Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Xam nga léegi boo amee laax bu tàng nga koy ràcc nii ci kuddi gi.
Waaw.
Kii nii, mais yow ngay ràcc jàmm yow.
Yow Ràcc moom laax rek lañ koy.
Di pacifier. Waaw, alors daf ko la dugal samay wax.
Man maa yow samay wax, yow yaa
Waaw léegi non, defal nag, non, xam nga yow, xam nga, non, xam nga yow Mbacke, non, xam nga nag, non.
jàmm la Non, nga ne laax.
non, na leer, Damaa bëgg mu leer.
Nga naan laax. Léegi mbaxal dañ koy ràcc.
Waaw, mais bu dee mbaxal lañ, man laax laa wax. Yow kay yem ak sama laax bi rek.
Yow itam.
Non, man
dëgg yàlla.
Non, non, wax la sa wax ji Wax ji sa wax la, effectivement, je suis d'accord.
man maa fi maa fi indi samay wax. Wax Waxu jàmbur du wax.
waaw.
On essaie d'arranger les choses. Bon, wax ji sa wax la, on est d'accord.
Waxu jàmbur du wax.
Waxu jàmbur du wax, loolu moom dëgg la.
Waaw, kon moom dugg samay wax.
Mais yow itam oustaz, tu as le droit aussi nga yóbbu ko ci laax wala nga yóbbu ko ci xaal wala nga yóbbu ko foo ko yóbbu sax yow.
Man laax laa wax, moom mu fa naan ay laax nangam ak nangam ak ma ni maa ngi nuyu léebu
Voilà. Bu la neexee yóbbu ko ci dëxin tamit.
Waaw.
Voilà.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour et bienvenue sur Sud. Première radio d'info, Ndekki, première émission de Sud FM. Ñu ni dellu di leen béggee, di leen sant ak di leen gërëm ak di amati mbégte nanu ko amee suba su ne bu nu xëyee àndandoo ak yéen à travers seen émission préférée, ndax fii mooy Ndekki li, fii mooy émission nandite yi. Kon nag jaa ngeen jëfati yéen ñi nekk Dakar wane itam biir Sénégal, puisqu'on le sait tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Merci à vous qui êtes sur l'international et qui nous recevez via nos plateformes digitales et notamment YouTube et Facebook, puisque nous sommes en direct actuellement. Bëgge leen, sant leen, gërëm leen, sant ak gërëm équipe technique bi ma àndal, équipe digitale bi ma àndal, waane itam sponsor yi ñu gunge tax ñu mën a jot émission bi ci anam yi mu gënee: ndoxu waalo, tàngal béggee, boisson punch, AME ak itam Orange, transfert d'argent, Orange Money notamment. Naa ci ñëwaat léegi léegi. Émission leader bi xew ci jamono ji di Ndekki li, ngeen ànd ceeg seeni chroniqueur leader Oustaz Maodo Faye. Bien bonjour chez vous.
Waaw, maa ngi lay nuyu, donte ay tubaab nga tàmbalee, ndax moom nga mujjee, waaye man fay wolof laa lay fay.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mais bu la neexee tamit oustaz. Mais on est en liberté, hein.
Waaw, yow Déet, yow kenn da la mën a téye.
Waaw, non, mais bu ma neexee sax jam la anglais, nga jam ma français wala chinois wala whatever.
Waaw, wala arabe sax.
Voilà.
Waaw, jeex na.
Àdduna bi méttiwul di.
Waaw, méttiwul de, barki yàlla bi lay wax nga dëgg, méttiwul de, ñun ñoo ko métti rek, méttiwul de, bi lay walay méttiwul. Di nuyu.
Man léegi kii ba kii ni kii ma dem ba la xoola xuloo ma xeexuma bi.
Barke da ngay am jàmm.
Ni easy.
Barke easy bi lay wax nga dëgg.
Bilaay easy.
Daal di simple. Di nuyu nag lébu yëpp nag tey nag lébu yi tey Tey lébu yi laay nuyu, lébu laay njëkk a nuyu.
Sama kuddu jàmm la rek.
Lébu yi ngay njëkk a nuyu.
Waaw.
Ah oustaz nag foofu baal ma, ndax foofu moom boo fa duggee boobu.
Waaw, day baax.
Ah, merci ma askan.
Waaw.
Yow nga ne.
Ma ne loolu mooy sama kuddu jàmm la ràcc.
Wax na dëgg de.
Loolu lu muy ton lu muy.
Mooy man lépp lu may def jàmm rek laa ci.
Jàmm la rek, maanaam nit a ñëw attaqué la, bëgg a xuloo, nga indi jàmm.
Waaw.
Bu njëkk da nga ko naan ah man nag sama kuddu jàmm la ràcc.
Xam nga léegi boo amee laax bu tàng nga koy ràcc nii ci kuddi gi.
Waaw.
Kii nii, mais yow ngay ràcc jàmm yow.
Yow Ràcc moom laax rek lañ koy def.
Di pacifier. Waaw, alors daf ko la dugal samay wax.
Man maa yow samay wax, yow yaa
Waaw léegi non, defal nag, non, xam nga yow, xam nga, non, xam nga yow Mbacke, non, xam nga nag, non.
kuddu jàmm la Non, nga ne laax.
De non, na leer, Damaa bëgg mu leer.
Nga naan laax. Léegi mbaxal dañ koy ràcc.
Waaw, mais bu dee mbaxal lañ, man laax laa wax. Yow kay yem ak sama laax bi rek.
Yow itam.
Non, man
dëgg yàlla.
Non, non, wax la sa wax ji Wax ji sa wax la,
man maa fi maa fi indi samay wax.
Waaw,
effectivement, je suis d'accord.
Wax Waxu jàmbur du wax.
waaw.
On essaie d'arranger les choses. Bon, wax ji sa wax la, on est d'accord.
Waxu jàmbur du wax.
Waxu jàmbur du wax, loolu moom dëgg la.
Waaw, kon moom dugg samay wax.
Mais yow itam oustaz, tu as le droit aussi nga yóbbu ko ci laax wala nga yóbbu ko ci xaal wala nga yóbbu ko foo ko yóbbu sax yow.
Man laax laa wax, moom mu fa naan ay laax nangam ak nangam ak ma ni maa ngi nuyu lébu yi.
Voilà. Bu la neexee yóbbu ko ci dëxin tamit.
Waaw.
Voilà.
Waaw, dëxin de am na moom. Am na dëxin bëpp, am na dëxin kaaj.
Yow.
Non, dëxin ñaar la.
Mais alors.
Am na dëxin bëpp.
Mais wuy ma.
Yow wuyul spécialiste su dëxin bi.
Am na dëxin bëpp, am na dëxin kaaj.
Barke Rasulullah.
Bu la njuufee di jàppee.
Yàlla wax nga dëgg, fàtte woon naa leen.
Nga ne am na dëxin. Defal naa nga ne am na dëxin.
Mbëpp.
Mbëpp.
Ak dëxin kaaj.
Waaw, mbëpp bi moom xam naa ko, waaye kaaj bi mooy.
Dëxin kaaj.
Nicolas, lan mooy mbëpp bi?
Mooy bii ñëpp di lekk rek.
Beneen bi ñëpp lekkuñ ko.
Xam nga ko.
Ni ko moo neex, barke Yàlla.
Boobu ku mos ma ko dégg.
Non, ni ko tubaab la, barke Yàlla.
Non non, Mbacke dafa maa fàttali njuufee di koy fi naan naa noppi. Damay bañ. Non Non, xam nga toujours ma tooñ ko fii.
Mbëpp de.
Waaw, mais mbëpp beeg laaj bii di.
Yow leeralal mbëpp gi ak beneen bi.
Non, xam nga dëxin mbëpp nag ñaar mooy gën a dang.
Ah, mbëpp gi gën a dang.
Mooy gën a dang dëxin kaaj.
Mooy bi ñu xam.
Gis nga boo ko doon lekk nii ba pare.
Waaw.
Sa loxo yi doo ko mën a mar, léeg-léeg da nga koy tooyal pour.
Ban mbëpp bi?
Waaw, ndax gerte gay tax.
Gerte gi day kii sa loxo yi.
Gerte gi daf ci taq, daf ci taqaale.
Day saf loxo daanaka sax nag ndeysaan, kii rek lay am, keccax léeg-léeg lay am.
Akas.
Ak tuuti gerte guñ ko rayee te kii guñ ko rayee rek. Ba
Waaw, gerte googu nag mooy moom lañ tuddee nëxal, mooy nëxal.
Nëxal, non, bu dee nëxal ci cere lay.
Waaw, non, mais gerte même gerte même gerte gi la, non, ñeexum nëxal am na. Mais Waaye yow dama la gerte nëxal mooy loo xam ne kenn saafu ko bokk, loolu laa la bëggoon a wax.
Non, am mbaxal ke dëxin kenn. Déedéet, nëxal kenn du ko mbaxal.
Da ngeen ma wax luy dëxin laaj de, xaw ma laaj, xaw ma kii. Boobu waxoo leen ko ba tey.
Kaaj laa la wax.
Waaw, kaaj, dëxin kaaj.
Mooy gën a nooy moom, boobu sax mooy ëpp diw tuuti.
Mooy gën a léger.
Waaw.
Très bien.
Pourtant am na sax woykat bu dëxin kaaj, fan laa ko doon déggati? Am na ma dëxin kaaj.
Ah.
Bu yàqoo ma defaraat dëxin taaj.
Déggal loolu.
Déggoo boobu.
Spécialiste.
Yaa ko créé.
Non, pourtant am na. Wër na Li may wax ni maa ngi koy wër, dafa yàgg nag.
Spécialiste.
Ah.
Waaye billaahi maa ngi koy wër. Man yooyu nan lan la, yow xamoo ko, yow mii nga xam ne.
Déedéet, boobu xaw ma ko.
Ñoo sëriñ.
Kenn xamu ko.
Boobu xaw ma ko.
Nicolas xamul woyu kaw kaw yi.
Déedéet, boobu jot ma ko.
Woyu kaw kaw yi xamu ko.
Bi lay wax la.
Xam nga ñun suñu woy yooyu la ay ñi jaay ma laajtam du ma laaj yooyu.
Nga ne ko woy bi.
Moo yooyu bu Bu seet masaana sëy si bay jël njël.
Nijaay. Waaw.
Xam nga jël njël.
Jël njël Ah, premier toggam.
mooy première togg seet bi. Gis nga seet bu sëy see woon, lépp lu muy def dafa am lu ñu koy tuddee ci culture réew mi. Day am fóot mu njëkk. Mooy première fóotam.
Waaw.
Nga xam ne xaritu jëkkër yi kenn ku ne day joxe simis, kii joxe tubay, kii joxe dara, kii joxe nangam, mu boole yëpp fóot. Ak goro yeeg njëkk yeeg yooyu, ñu ne day fóot fóot mu njëkk. Day am lu muy def it.
Ndeysaan, yooyu ngi xewee ndeysaan.
Waaw, day am yu muy def it loo xam ne loolu mooy jël njël mu njëkk. Maanaam jël njël. Jël njël bu ko masaan def, bu dee sama soxna la, day ñëw ci Maodo. Maodo yokkal ko, mu ñëw ci yow, maanaam xariti jëkkër yeeg ñëpp kenn ku ne joxe mu dem marché nag togg.
jox ko dara, jox ko dara, xaalis quoi.
Loolu mooy toggam gu njëkk. Léegi nag bu ñu daan kii nag dañuy tëgg nag fecc. Bu ko defee rek mu naan ko ñi jaay ma ràccam du ma ràcc. Léegi Ñi jaay ji day awu.
Nga ne nu mu koy waxee? Waaw.
Bu naan ñi jaay ma ràccam du ma ràcc, danaan ko boo ràccee ma def ci bëy. Mu naan
Nijaay ma ràcc, nijaay, nijaay ma ràcc, nga ne ko.
Boo ràccee ma def ci nag.
Bëy, eh, boo ràccee ma def ci bëy, boo ràccee ma def ci nag.
Voilà, yooyu noonu, yooyu noonu yu neex yooyu.
Yow loolu neex na de.
Dafa neex.
Waaye nag loolu tu n'as pas droit de rater ton premier togg. Yooyu boo rater sa premier togg, ah, du baax.
May ko mu ci togg.
Maanaam Dañ lay jàppale, yeneen jeeg ji dañ lay jàppale.
musiba.
Ah, d'accord.
Yow boo toggee yow dong.
Wóorul.
Mën nañ faa jaar dañ.
Boo ratee du baax.
Ñëpp a ci
Waaw, parce que surtout jamono jii ñu ne xam nga gune tey boo leen defaloon seen premier togg noonu te jànguñu luy togg tamit, xam nga day compliqué.
Non, erreur moom mënta passé takk ko mënta togg.
Ah.
Fa la erreur tàmbale. Yàlla boo amee gan kay.
Oustaz, gars yi nag léegi nekkatuñu ci ay kii léegi.
Dañuy woo traiteur léegi.
Léegi restaurant ak traiteur a ngi fi.
Waaw, non, xam nga nag, xam nga man loolu d'accord naa ci sax parce que àddina bi day dox.
Resatuñ togg yi de.
Waaye nag gis nga toggu Gis nga togg ak mat ak loxo ku koy ñam.
Jot amatul.
Matti lan?
Waaye mënu bàyyi ba mu àggale.
Non, waaye yow itam nga ne ci taax yi di wax ay mat.
Yow itam waa bàyyi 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 mu wax.
Non, parce que man damay wax ci démb, yow bu leen tey lañ wax man. Waaye tey ki xam ne ay gaz dañuy toggee yëpp, xam naa loolu.
Non, gaz sax
Mais damaa bëgg a wax ne
Oustaz, yow itam waxul réew taax lañ doon wax, mais grawul, coow du ji.
Ah, kon ma bokk.
Léegi non, ñëwal matt gi.
Non, dama ne togg, xam nga togg ci boppam dafa am barke.
Waaw.
Lekk nit lu muy dugal ci biiram dafa war a sell. Dafa war a set. Mais gis nga dafa war a am tamit barkeb cosaanu la taxoon togg ga jóg. Gis nga matt goo gis, ñaare ci garab la jógee. Daa wow rek. Léegi nag la takk-takk boobu di jër-jëri noonu sa war a woowu nga xam ni bu yëndee ba gëndëxle, loolu ay waxi wolof la. Ba bu yënd sa war a wu yënd ba gëndëxle.
Bu nane Safara wi day yënd bëgg ndax.
Waaw.
Dégg nga Nicolas di ko woy naan sawara yi day yëndu ba gërëxle.
Non, xam nga moom musique la, moom dafa ne lépp musique la quoi. Waaw.
Lépp dama ci yokk mélodie.
Waaw.
Ak harmonie.
Léegi nag gis nga sawara wi lakk googu muy lakk, lakk googu muy lakk këdir gi noonu ba mu ñuul, ñun donga yi moom lañ daan dem di ko defaree daa di ko bind alxuraan.
Mooy encre bi ñuy bindee.
Encre bi ñuy bindee, waaw, foofu lañ koy jëlee ah.
Ok.
Daa bi ñuy bindee nii.
Waaw.
Da ngay foofu sa morsa raxas ko mu set, nga dem ci cin li di ko fomp muy ñuul. Boo paree nga def ci dàkkaane nag di ci bind alxuraan. Te gis nga loolu boo ko xoolee nii visiblement, gis nga ni mu xawee mel ne lu salte.
Waaw.
Noonu la selle boo ci bindee nandal ku ko naan sa biir wet kii wala sa bopp ak yooyu day daal di sedd.
Est-ce que
Léegi nag lekk googu nag bu ko matt toggee nag ak bu ko gaz toggee am na wuute.
Macha Allah.
Ak it xam nga toggiinu Toggiinu mat ak xeetu baara la mag.
Gaz a gën a gaaw waaye nag. Waaw.
Ya ca aju xam bu baax. Léeg-léeg nga léeg-léeg nga rocci ay matt suul.
Waaw, ya ca aju.
Am na fu togg gi
ak yooyu waaw, ba nga xam day gos. Bu ko defee yooyu mooy gën a nekk lu
Gis nga li ma doon wax ne ci dëxin kaaj am na ku ma ko bindal nii. Nee na kii la ubbil Mbarka Njaay. Nee.
Noonu la woon woy, noonu la woy wi tuddoon. Mi ngi ne ubbil Mbarka Njaay, après nee na kii aw daan ne dëxin kaaj. Waaw, mu ne après mu ne su yàqoo ma defaraat, mu ne dëxin kaaj. Waaw, loolu la, mi ngi nii.
Mbacke, loolu yaa ko wax.
Wóor na yàlla, lii amoon na.
Mbacke, waay Mbacke, loolu yow
Ñi may dégg te am culture xam nañ li may wax de. Wóor na yàlla.
Mbacke, yaa ko wax, loolu kenn wax ko.
Nicolas de ngay dem moom. Salaam Diallo ko waye, dégg nga soose mii, soose moo daan animé ngénte yi. Mooy
Kii DJ ngénte yeeg kii.
DJ ngénte yi. Waaw, Nicolas la lu lay leeroo Mbarka Ndiaye.
Yow ça va. Oustaz, est-ce que doo ñëw ci nuyoo lébu bi tamit?
Waaw, non, dama ne maa ngi nuyu lébu yëpp, ndax daa am sama benn bokk démb bu ne ma dee ci boole lébu yaay boo waxee bawol bawol yi ak njàmbur njàmbur yi ak si Saalum Saalum. Ñun kat ñoo nu dalal Ndakaaru nag.
Waaw, quand même. Te ma da nga naan yow mii yaa ngi dalal Quand même.
Yow te ab lébu nga. Kon nag ñu ngi nuyu lébu yëpp, ndax lébu yi nag wax dëgg yàlla Dama sax dama ci bari ay xarit.
J'anime l'émission. Chaque jour vous êtes là, vous parlez de Ndiambour Ndiambour et de Baol Baol.
Wax nga dëgg de. Non, wax nga dëgg de.
Vous m'oubliez alors que c'est moi qui vous ai invité.
Wax nga dëgg de. Man de lébu yi sax dama cee bari ay wëlëre lool.
Mais quand même, on est où là? Depuis quand la ñuy invité waate léegi ñoom ñuy bàyyi invité?
Di nuyu Mame Makhtar Gueye, maa ngi koy nuyu. Grand lébu.
Del nuyu lébu yi. Mame Matar Gueye ñu ngi koy nuyu.
Waaw.
Grand lébu. Ainsi que tous les lébu qui vous ont invité ici.
Tous les lébu rek, lébu yëpp.
Ben voilà.
Non, ñun ñi nga xam ne ay lébu lañ, maa ngi bég ci nuyu gi ngeen ñu nuyu.
Foo nekkee lébu?
Maa ngi leen di fay.
Usurpation de fonction.
Non, pas loolu.
Ah, usurpation.
Yow itam bul fàtte ne lébu yi itam Silla ci lébu yi la bokk fii boo ñëwee.
Waaw.
Imaam Maodo Silla ñooñu.
Waaw,
samay maam lañ, samay baay lañ.
Oustaz, Oustaz.
Waaw, nangu naa.
Mame Matar Gueye lébu. Ñu ngi koy nuyu Déglul rek yow.
Man duma lébu.
Ñu ngi koy nuyu, di ko bëggee, di ko ziar ak di ko Di ko yónnee nos respect.
Di nuyu Nicolas Lébu. Waaw.
Ah, su ma xel dem na ci kii grand serigne de Dakar.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu.
Pape Diagne ñu ngi koy nuyu ak Ablaye Makhtar Diop.
Très bien.
Waaw.
Askanu lébu, moo xam bu Wakaam la, moo xam bu Ngor la, moo xam bu Yoof la, moo xam bu Cambérène, ah, ak gox yi, gox yooyu yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen yónnee nos respect, ndax ñun kat ñoo leen invité Dakar, ngeen fi béy seen waar.
Ngor.
Bu ngeen paree aussi, chacun retourne chez soi, hein, mais nous on reste ici. Voilà.
Nicolas lébu la.
Quand même, Cap-Vert.
Oui, yéen nag da ngeen a baax moom. Lébu moom ci culture réew mi da cee dundal lu am solo.
Ñun ñooy teranga.
Xam nga boo daan ñëw ci kër da daan am néegub gan, am boolub gan. Nga xam ne buñ tibbee añ bi day am bool buñ tibbu teg. Teraanga mënta weesu loolu. Mooy tibbal koo gisagut. Bu ñëwee nga jox ko sa kër, man koo may sa doom, man koo wutal ab tool, man koo jox nangam. Li nga gën a bëgg nga bàyyee ko ko, loolu moom yaatu yaatu fa la yem.
Ma ne ñun ñoo tax Ñun ñoo tax ñuy dippee leen pays de la teranga, loo foog.
Réew mi foofu la tolloon.
Ah, yéen dong.
Ñun ñooy teranga.
Ma yaakaar ne Sénégal mooy teraanga.
Mais yeneen goxu Sénégal, ku ci mën teranga ku dul lébu? Askan lébu.
Ñu naan waa njàmbur.
Non, njàmbur yàggut a xew. Maodo, bàyyil buñ ñee jàpp nga dem njàmbur.
Yow wala yow.
Non, Maodo, yow tam lii moo ñuy boole.
Yow da ngaa wugul foo dëkk moo tax. Xam nga yow da ngaa wugul foo dëkk.
Bëgg naa waa njàmbur.
Vraiment yow da ngaa wugul
Mais yow ñuy wax lébu nga naan njàmbur, da nga ñoo jox.
Xanaa njàmbur bokk Sénégal.
Waaw, non, njàmbur yàggut vraiment.
Njàmbur yàggul.
Njàmbur yàggut.
Njàmbur a mag bokkoon nga naan.
Tuddal dëkk.
Da ngaa xamul côté bépp njàmbur la bokkoon.
Yàlla baax na, ñu bàyyi auditeurs yi ak internet yi ñu àtte.
Non, xam nga Mbàkke daa mën a tooñ.
Oustaz, non, bàyyi auditeurs yi ak internet yi ñu àtte. Léegi ñu ngi connecté. Ah, yaa ngi gis Oustaz, yaa ngi lire commentaire yi.
Waaw.
En direct ci YouTube ak Facebook Sud FM seen rajo, ku ci ne nga àtteel ma Mbacke Sylla ak Maodo Faye, Maodo Faye ak Mbacke Sylla. 11h22 minutes, yéen a ngi ci ndekki li, émission nandite yi, utile et agréable comme toujours. Ñu ànd ci ak sponsor yi, rawatina Orange Money mi ñëw gunge tombola réception internationale bi le. Maa ngi leen koy wax fan yi yëpp, vous pouvez vous faire rembourser le montant de vos transferts internationaux jusqu'au 31 janvier. Allez-y vite, que vous soyez au Mali, en Côte d'Ivoire, en Guinée-Bissau, au Niger ou encore au Burkina. Lëkkaloo gi day gën a easy, gën a gaaw ak Sénégal grâce à Orange Money. Bu ko defee réception ak envoi yëpp dañ leen koy daal di rembourser. Chaque jour ñu sélectionner 10 gagnants qui bénéficieront de ces remboursements grâce à Orange Money. Ànd ceek ak lëkkaloo ceek Western Union, Ria, Taptap Send, MoneyGram, Orange Money Europe et PayPal. Jërëjëfati Orange Money gu ngeen ndekki li, émission nandite yi. Ñu ñëw ci Ali Kalaj gi, mooy la une de Sud Quotidien de ce jour. Du noonu, du Ali Kalaj la ñuy wax?
Wala Modou Kalaj.
Wala Modou Kalaj.
Wala Maodo Kalaj.
Waaw, bu mu ci doon rek, yàlla baax na.
Waa léegi pour nga dégg rek, pour nga déggal sa bopp. Waaw, kon jeex na.
Kon Moo la fii moom moo la tooñ.
Na Sénégal gépp xam nañ Mbàkke moo tooñ.
Voilà, ñu ñëw ci waat ci une Sud Quotidien de ce jour. Mbacké Sylla dirait: une fois n'est pas coutume, on est mercredi 25 janvier 2023. Assemblée nationale, Benno évince Mimi Touré. Très belle photo de Sud Quotidien à sa une du jour, muy Mimi Touré ak ci ginnaaw muy Assemblée nationale. Image d'illustration bi, c'est une très belle photo. Ñu ngi big up waa Sud Quotidien parce que gis naa une yëpp, mais une bii nii image d'illustration bi, gàcce ngalaama Sud Quotidien.
Le règlement intérieur de l'Assemblée nationale piétiné, la loi constitutionnelle tronquée. Ainsi, titre Sud Quotidien à sa une du jour. Spécialiste yi ñi xam wàllu xam-xam yëpp ak yoon ñu ngi wax ak addu ci Sud Quotidien. Xibaar bi mujjee wat ndax réew mi léegi saa boo xëyee xibaar yi day jàmbaa jonge comme pas possible. Bi mooy Mimi Touré léegi moom, est-ce qu'il fallait s'y attendre ou pas?
Waaw, xam nga ci caaj bi damaa gis fii ku bind Maodo Diouf, ma ne àddina tukki na, àddina tukki na nag, xaw ma Anta Diouf daa xool ma ne Mbàkke si la daal ne ak Maodo Diouf.
C'est que internet yi tamit ñu kenn du ñoom itam.
Njufee nii xanaa.
Ah, vous cherchez les problèmes, ah.
Ah waaw, dañuy tooñ.
Ayca ayca, non, bàyyi mu sedd.
Ñoom dañ may yóbbu ci Amady Diouf, waaye Amady Diouf maay sëriñam.
Ah d'accord.
Yàlla baax na.
Alors Mimi Touré, voilà, xam nga man wat ci wateet, li wolof naan wat ci wateet dafa amaat ci réew mi.
Mimi Touré.
En 2008 gis nga Moustapha Cissé Lo mii ñuy wax ak Mbaye Ndiaye mii ñuy wax, ba nga xamee ne ñu ngi sonal président Macky Sall ci Assemblée nationale.
Waa ana Moustapha Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye?
Waaw, dafa xawoon a jage, dafa xawoon a wéradi. Mbaye Ndiaye moom mi ngi fi.
Ah ok, ah ok.
Alors léegi ñoom la ñu doon xeex ñoom bala metti woon président Macky Sall, fekk na ñoom Moustapha Cissé Lo mer ba ñu dàq leen. Ñoom lañ doon xeex ñoom tey moom lañ indi tey teg ko. Maanaam àddina Sénégal doo xam yow fooy teg sa tànk léegi. Article 1 woo article 60 woo, Mimi Touré ci boppam man yëguma fu mu ne démissionné na officiellement.
Nga baal ma, président Macky Sall ba muy nekk assemblée ba ñu ne coow li kii lan la woon en fait? Lu tax moo lu taxaw mu génnoon assemblée ba dem radicalisé wu?
Non, xam nga, non, xam nga dañ ko dafa affaire Karim, waaw, affaire Karim Wade la woon ne nañ ko fi kii ak yooyu daal affaire ba xaw
Moom
Waaw, loolu la woon.
waaw.
moo génnaloon boppam assemblée.
Déedéet, dafa na ko démissionné sax daan njëkk a lànk.
Dañ ko njëkk a woo sax, defe naa ne ko delloo ñu suñu
Ah, dañ ko woo ne ko mu
Waaw,
yëf.
démissionné, mu bañ, après ñu génne ko.
mu xaw a mu bañ. Waaw, ñu buntu xatal ko daan na nag léegi Moustapha Cissé Lo, gars yi yëpp dañ leen considéré comme dàq nañ leen mu dewal.
Ah, kon président Macky Sall dañ ko dàkkoon assemblée boobee jamono.
Ay laay, dañ koo poussé, dañ koo sonal a sonal a sonal ba xanaa xamoon loolu tax sax mu jóge fa dem formé ji parti bi.
Ah, kon lii du kon lii nii dal Mimi Touré, président Macky Sall xam na ko.
Amoon na fi, amoon na fi da hay laa ilaha illallah, ñoo la ko gën a xam.
Ah ok, d'accord.
Mbaye Ndiaye, Moustapha Cissé Lo, gars yi def seenu fàq, ñoom Doudou Wade ci seen bopp ñoo doon sonal ñoom président Macky Sall mii, ne ko nag Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo mii, ne ko yéen nag léegi xoolal considéré comme des démissionnaires, loolu la ñuy wax de. Te ñoom binduñu bind démissionné. Mais Mimi Touré deful point de presse, deful conférence de presse, démissionné wul. Ñu ne ko yow considéré nañ la démissionné, dàq nañ la. Kon que yow da te charte bi xam nga lu mu wax. Article 60 dafa ne bu fekkente ne député bi dañ ko fal ba pare mu dem démissionné ci partem, kon léegi perte na mandat bi ñu ko joxoon. Mais dem mais waaye mais ndaw si moom démissionné wul, bàyyiwul. Te sax ñoom fa ñoom waa APR gi doon daje démb, ñoom faluñu Mimi Touré de. Benno Bokk Yaakaar ñoo ko fal. Bu ko Benno Bokk Yaakaar dàqoon sax ñu mën a wax, ndax coalition moom moo ko fal de, Mimi Touré. Beneen bi ci tegu tamit, il faut ñu xam ne te moo ñoom ña fa nekk ci campagne Mimi Touré la ñu faloo ñoom.
Te moo jiite woon coalition boobu ci campagne bi. Tout à fait, tout à fait,
Ñoom tey jii mën nañu wax ne ñoom Mimi Touré moo leen fal, parce que 5100 et quelques kilomètres ndaw si daw na ko ci biir Sénégal pour am lim bee mu am.
tout à fait, tout à fait.
Te loolu kon bu ko ndaw si deful woon def campagne boobu du am loolu. Doon sax bu daan Macky Sall ko sant, mais mu am nombre boobu kon moo leen fal.
Ah ouais, ah ouais, ah ouais.
Beneen bi ci tegu, le Sénégal est dirigé par une coalition. APR dirigé wul Sénégal, ñu bari fàtte nañ loolu.
Ah, APR du moom moo dirige Sénégal.
Déedéet, coalition Benno Bokk Yaakaar ñooy dirigé. Alors que Mimi Touré ci Benno Bokk Yaakaar la bokk. Dañoo kon kay dañoo waroon a woo waa Benno Bokk Yaakaar ñu dàq ko.
Ah, ndax ci benn bokk yaakaar boobu PS ci la bokk, AFP ci la bokk, LD ci la bokk.
Waaw, AF LD ci la bokk, Macky 2012. Nangam nangam nangam, parti yooyu yëpp nag Mimi Touré moo leen jiite woon sax.
Waaye léegi bu APR considéré wul ñooñu ñëpp noonu comme étant des partis kii, daf leen considéré comme des APR, loolu loo ci mën?
Ñoo ñam considéré moo leen moom, ñoo ñàkk fayda. Man kay ponkal mu toll man ñu may moomaale. Beneen bi ci ma pour ma àggale.
Waaw.
Donc kon man damaa jàpp ne Mimi Touré dañ koo tooñ ba tooñaar bi ko. Te ñoom lañu doon wàccu démb di ko xeex, tey ji moom lañ tegaat ci taabal ji.
Est-ce que
Mimi Touré démissionné wul. Moom nag wax na, moom moo wax ci làmmiñu boppam, jàll na ci sama journal bi tey, nee na troisième mandat bii dong moo tax Macky Sall dàq ma. Moom nag lépp xëpp na ko Macky Sall, moom président Macky Sall nee na moo ko dàq. Waaye nag wax dëgg yàlla nag, waa Benno Bokk Yaakaar seen ndaje mii ñu daje dañoo salfaañe aqi Mimi Touré.
Laata maa jox Mbacké Sylla, oustaz, tamit politique Sénégal mujjee na doy waar, ku ko wax ak ku ko waxul.
Mujj na salte.
Et salte na torop ba weesu salte. Et puis finalement ñun sax da ñun ñëpp, ku ko wax ak ku ko waxul, da ngay habitué wu ci boobu xeetu salte et dafa mel ni loolu da nga koy sax accepté. Donc finalement ñun ñëpp ci biir, naka la ñuy expliquer président lii jot ko dal mu jàll ba affaire yi coow li et tout ça ba mu nekk président? Normalement ñu waroon mën a régler ci genre yi nii. Yow nga dem ci campagne, jiite boobee campagne ba ñu fal la kii, tu as le droit de te radicaliser ci bi au sein de l'hémicycle. Boo defee sa mandat ba pare, yaa xayti di nga dinañ la di nga ñu abal wala di ngeen ñu abal wala affaire yooyu noonu, je veux dire. Mais ñu dàq la par force. Léegi yow ñi la fal ñoom daal Amul problème quoi.
Xam nga, gis nga dëgg.
Parce que finalement dafay mel ni parti bi moo la faloon député.
Non, day wane ne ñi fi nekk ñoom faale wuñu.
Ana askan wi faloon yooyu député?
Waaw, mais Mimi Touré kenn nommé wu ko, dañ ko élire.
Moom laa lay wax Ana ñooñu éliroon?
Askan wee ko fal. Waaw, ñooñu.
Waaw.
Amatuñ doole léegi, ñoom charte bi la ñuy wax, te sax ñoom dañoo doxalul charte Assemblée nationale moom bu ñu waxoon texte yi li mu wax, kenn du dàq Mimi Touré. Xanaa kay leneen lañ koy lijjantee, xanaa poussé ko ba mu démissionné wala nangam, mais moo tax nga xam ne ñun réew mi amul charte kon.
Léegi nooy def kam?
Léegi nag
Nooy def tamit kam waa PDS tamit nga xam ne kenn du ñoom jamono jiile comme ñu bëri spécial wàllu mooy PDS rek.
Waa wàllu ñoom dañoo jàpp ci xeex bi. Mais c'est de bonne guerre.
Léegi spécialiste yu bëri nee nañ waa wàllu ñoom muy PDS comme ñoom dañoo nekk ci négociation bu tar jamono ji pour Karim Wade, léegi lu APR décidé rek ñoom daal gongo.
Waaw, bu dee loolu nag kon APR moomul réew mi. Waa wàllu moomuñu réew mi, waa Yewwi moomuñu réew mi. Réew mi sénégalais yee ko moom, bu ñu fontoo. Mun ñoo nekk ni féetuñ ca kaw ba pare lu leen neex def di wëlbati carte gi, mel na ñoom réew mi dañ koo ndono. Am na tey ko fi falu ba jiite fi réew mi, xam nga lu mu ne Abdoulaye Wade moom réew mi la doon wax. Mais ñoom tamit moomuñu réew mi, te Mimi Touré nag neexul ba neexul dañ koo tooñ ñaari yoon. Gis nga nag dëgg, gis nga nag bul wax nag waaw dafa bokkoon ca fee ba mu defee Mimi Touré dafa def takk kumbaam li ko wolof di waxee. Def tournée 5175 kilomètres mu def ko ba pare. Am la mu doon yaakaar ñu tas yaakaaram, mu ñëw ba mu ne total ci Assemblée nationale ñu ne ko coppet teg fa keneen. Mu jóg ne léegi nag nañu xeex kon nag léegi mbokkoo gi ak sama doomu bàjjan ak sama doomu nijaay, ndax loolu day tax yëfi du dem. Ñu ne ah déedéet nangam ak nangam, mu def mu ne déeta waay nekk député. Mu ne ñii dañ koo ñàkkal fayda, mu dem ber lank boppam nekk député non inscrit, am na ci droit. Charte yi may na ko. Ñu toog ba mu yàgg, xanaa jotewul ak kenn dara. Même ñaata yooyu nit ñooy bañ a dem réunion APR. Am na ñoo xam ne duñ dem seen ay comité directeur ak yooyu, lu tax dàqu ñu leen? Mu toog ñu ne ko ñoom dañoo wax ne Mimi Touré démissionné na. Nañ génnee lettre bi mu démissionné, parce que ñoom li ñu def mooy démissionné na, te moom démissionné wul, dañ ko considéré comme démissionnaire. Le verbe considérer nag ne signifie forcément que def na ko officiellement.
Jërëjëf Oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacké Sylla, politique Sénégal doy na waar.
Doy na waar lool ba jéggi dayoo, nga xamante ne vraiment boo amee looy jomb wala nga am looy bañ, léeg-léeg boo déggee yenn xew-xew yi daf lay jaaxal. Ndax gis nga Nicolas, nit mën naa noonu nit sax won ko ne ko sax àndatuñ, waaye mu am luy daw ci seeni diggante ci ay deret ak li daw ci diggante doomu aadama ak moroom ji tax nit ne jomm damaa teg kii lii. Maanaam tey li ma bëgg a wax mooy tey ku mel ne Mimi Touré ci wàllu député gi, buñ anyeeraatee bande bi ci ginnaaw gis ne ku doon campagne la ci jigéen, wër dëkk bi yëpp, fenn fu nekk mu dem fa, def ay conférence de presse. Tey jii ñi ma gis ci média bi démb ñu génn ñëpp naan Mimi nañu abal ak Mimi dañ ko war a dàq, ñoo doon toog ci ginnaawam di ko tàccu muy wax.
Bërki démb.
Bërki démb ñoo doon tàccu.
Image yaa ngi fi ba tey.
topp ci ginnaawam di ko tàccu muy wax, ànd ak moom ci yi mu doon def yëpp.
Sénégal doy na waar.
Léegi gisatut boppam ci yëf yi, ci ay position, parce que Mimi keroog bi ñuy taxawal assemblée bi teel naa xëy si ñëw toog ne ñëpp. Nee na ba 15 minute jotee, maanaam desee ci yëf yi, ci la jot message su njiitu réew mi, mu xamal ko ne ko damaa changé avis, ñu jël keneen def kooka muy président assemblée. Moom bu fekkee loolaa ko merloo ba mu changé doxalin, bu leen di ubbil ab am ndëgg sërëx, war nañoo fexe ba bañ cee dugg. Man jàpp naa ne mennum Mimi Touré nekk assemblée nationale, ñi nattable bokk na biir Benno Bokk Yaakaar ak bokku fa, muy wax ak mu bañ a wax, jàpp ma ne dana leen yàqal dara. Te it ñu poussé ko ba wane ne dàq nañ ko, jàpp naa ne loolu mën na koo jariñ dara, ndax fi réew mi toll ci politique ak ni mbir yi tëddee. Leneen li ci gën a daw yaram mooy ñun dañoo gaaw a fàtte, ndax boo seetloo lii Maodo di fàttali léegi tam daloon ñaari député ca at yee ñu génn, bi président Macky Sall faloo, député yooyu dañ leen a indemnité, maanaam delloowaat leen seen ay àq, jox leen ay ndàmpaay, wane ne lañ leen defoon du yoon. Tey loola moo dellu si waat ba agsi ci sax ay ñu war a joxewaat bon exemple, wane ne loola kat injustice la woon nga defa noonu. Kon day tegtale doo xamati koy wóolu, ndax mbir yi ku jekku rek da nga jëfandikoo jëfandikukaay yoo xamante ne nii teguwut ci yoon. Beneen bi ci des, ñun réew mi xam naa daa am baat yoo xam dañ koy wax waaye dundaguñ ko, li ñuy wax tudde démocratie, di ko tudde liberté, di ko tudde nangam. Jàpp naa ne tey jii Abdou Mbow wala ka sant Yum te nekk ca parti ba mbokk ci biir Omar Youm, bu fekkee liberté démocratie am na te muy dëgg, war nañoo mën a taxaw ne président Macky Sall d'accord ma ak yow ci lii, te du tee ñu des di nekk biir APR.
Omar Youm.
Man damaa jàpp ne loolu moo di ànd bi ñuy théoriser ci kaw.
Non, ça c'est pas possible yow itam.
Waaw, mais xam nga loolu.
Loolu doo ko mës a gis.
Waaw, doo ko mas a gis kay, parce que foo ko mas a gis ñu rëq ndiggu ki ko wax. Tey jii Mimi tey.
C'est dans l'ordre de l'impossible.
Bi ma gisee, dëgg la, bi ma gisee Lan mooy l'ordre de l'impossible?
Loolu mënta ne.
L'ordre de l'impossible mooy lu mënul tane.
Lu mënut a nekk, waaye nag lu waroon a mën a nekk la.
Ah, lu waroon a mën a nekk la gaa, waaye mënta ne.
Waaye nag mënta nekk parce que ñun ñoo ko nekkalut. Effectivement, bi ma gisee Mimi Touré jóg di wax, ñi koy yuuxu naan ko delloo ñu suñ mandat, delloo ñu suñ mandat, maa ngi wax naan ko yéen ñi koy laaj seen mandat, Mimi leen jox mandat.
Moo leen fal, moo leen fal.
Waaw, parce que gis naa ñu jóg di tàccu rek, jox ñu suñ mandat, Te ñoom kenn xamu leen, maanaam ñoom ba ñu campagne kenn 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 xamu leen, seen photo nekkul ci carte yi, seeni tur boo ko doon liir doo xam fu ñu toj. Ñu naan ko delloo ñu suñ mandat.
Dëgg la de.
Ma ne nag politique bu réew mi, wax dëgg yàlla, ni muy beenoo, ni mu bindoo, loolu kuy jaaxle war na laa jaaxal.
Donte ñoom itam mën nañ la tontu ne la Mimi tamit tojul fenn.
Waaw, ah kay, loolu ñoom duñ ko tontu, ndax Mimi dañ leen fay bàyyi ñoom ñëpp def Mimi tête de liste, te ñoom ñi ngi fi woon.
Loolu itam am na.
Kon am na mérite bu war a tax mu nekk tête de liste.
Yow mi nekk fi premier ministre, jiite fi gars yi, liggéey fi liggéey bu mucc.
Toj na, toj na de. Bu dee ci biir APR moom, ci àndandooy Macky Sall yii, ku ci gën a toj Mimi sax gisuma ko.
Non non non,
Ñoom kay ñi ci toj bëriwut moom.
wax dëgg yàlla.
Bu dee am na ko fay toj, président Macky Sall mooy toj moom.
Kepp
Waaw, président wax dëgg yàlla toj na ba nekk président, continuer di toj, di def ay réalisation, di toj li muy toj. Bu amaatee ab tojkat foofa, soxna Mimi mii mooy tojkat bi.
Kon Mimi toj na. Waaw.
Parce que toj mënta weesu sax mu am fitu ak gis nga am na ñoo xam ne dañoo ne ci biir parti, intérêt àdduna tax lu ñu leen xañ ñu muñ ko. Waaye fi mu ne la muy mos, la mu fa am ci ay avantage, Mimi tey bu nangu woon mën naa continuer di doon Mimi di mos dara. Waaye ànd ak loolu yëpp gis na ne liñ ma teg jaaduwut. Moo xam nga loolu, kenn ku ne am nga liberté ànd ci ak moom. Am na ñoo xam dañ ñaan Mimi tey bu ñu ko defoon président assemblée, li muy wax du ko wax. Man loolu gis yéenu kenn ku nekk la. Waaye bu ñuy wax ci fee bii, xam nga tey bu ñuy wax li Macky Sall liggéey ci réew mi, faaw nga boole ci Mimi Touré. Ba mu des nag mu ne d'accord ma ak moom ci troisième mandat, parce que dégguma Mimi critiquer bilan wu Macky Sall. Mais li mu wax ne moo tax ñu teg ma liñ may teg mooy damaa d'accord ci troisième mandat, wala damaa d'accord ci ñu jël keneen teg ko ci sama kaw, ci kaw président assemblée nationale. Ndax Macky Sall 2007 wala at yooyu ba mu àndee ak Ablaye Wade def lii Mimi def, ba mu jàllee Ablaye Wade da koo def président assemblée. Ba mu bëggee woolu Abdou Karim Wade, waaw, ba mu bëggee nekk, ba mu bëggee woolu Karim Wade di ko bind wala ñu koy bind naan ko delloo ma sama yëf, delloo ma sama assemblée, dafa bañ.
Ba mu nekkee directeur campagne.
Dafa dem a dem ba Sénégal yëpp yëg ne kii dañ koo jaay doole. Ñu teg ko liñ ko teg, am ñu ànd ak Macky Sall ndax jàpp ne dañ koo jaay doole. Loolu nag ku muus te yeewu, bor boobu doo ko lebalaat keneen.
Doy na waar. Léegi boobu jamono ñun askan wi nag nu ñuy def ak ñii nga xam ne ñoo fal, parce que Maodo wax na ko sànq, Mimi tabuñu ko, elle a pas été nommée, elle a été élue.
Mais c'est vrai, elle a été élue.
Léegi bu boobaa ñi ko élire ñoom daal noonu.
Non, ñi ko xam nga, ñi ko élire dañ leen di laxas ci ay baat yuñ comprendre. Parce que tey booy déglu dañ naan la maanaam ku démissionné sa parti da ngay ñàkk sa maanaam sa poste. Léegi loolu nekkaat beneen débat, da ngay ñàkk sa mandat. Loolu nekkaat beneen débat, mooy ndax dafa démissionné, ndax démissionné wut, lan mooy justifier ak démissionné.
Démissionné wul.
Ña demoon toog di wate ñoom ci bureau assemblée ñan la, ñooñu lan mooy seen parce que tey dañuy wax Benno Bokk Yaakaar, mais li ma dégg tey mooy bu doon Benno Bokk Yaakaar dong la, duñ ko man. Waaye waa Wallu jàppale nañ leen ci ngir ñu mën a génnee Mimi Touré ca ba ñuy watee, ca fañ doon watee ca assemblée ba, ca bureau ba. Léegi yooyu ci daje yëpp moo dul leer ci boppi askan wi.
Parce que
C'est ça.
Gis nga ñun askan wi buñ comprendre doon li xew, duñ tàqali ko ki yat. Kon saa su ne ay yat la ñuy yor di wër ñi ñu jiite. Waaye buñ defee seenu tooxi doona, dañ koy làkk ci tubaab, laxas ko ci ay loi, ba ñun dañuy sonn bàyyi. Maanaam débat bii lañ ciy def, bu gannaaw subaa ñu indiwaat leneen ñu fàttali.
c'est ça. Gis nga li Mbacke di wax nii, lu tax xel man koo nangu.
Dëgg la. Jërëjëf Mbacké, ouais.
Gis nga Moustapha Cissé Lo, dañoo yeb Mimi Touré rek, mais moom nekkoon na fi député, lu ko neex la doon wax. Xarab sànni xeer ci assemblée nationale bi, nangam yéen nangam. Te mi ngi woon ci même formation politique bi, même parti politique bi, même APR. Mais kenn mënu ko woon a téye. Lu amoon liberté de ton, d'expression, lu mu bëgg a wax da koy wax.
Amoon liberté de ton.
Léegi nag te bu ko neex te da daan wax sax ba tudd njiit réew mi ne man nangam ak nangam ak nangam ama lii du ma ko def. Kenn mës ta jéem a dàq Moustapha Cissé Lo. Te Mimi Touré moom deful dara, moom dafa dañ koo xañ ak xam. Bi li Mbàkke si la wax léegi, ñëpp dañu naan waaw, su fekkoonte ne nommé nañ ko président assemblée nationale du wax dara. Waaw, du wax dara kay, parce que loolu la doon liggéey. Ba ban dikko ko dañ ko lu tax nag ñu njuuri ko mu téye boppam dem, moom léegi àndatul fenn, mi ngi toog non inscrit. Waaye néewul bàyyi naa APR, néewul bàyyi naa Benno Bokk Yaakaar, parce que Benno Bokk Yaakaar APR rek nekku ci. Mu dem toog ak yëpp, ñu jékki-jékki na ko léegi daal di daje fële bureau bi de, jël seen yenn nit daal di fa falaay falaa fële fule d'un pied, daal na ko nag léegi yow dàq na la ci assemblée nationale. Mais gis nga Mimi rek la yàlla nar a defal sutura. Dañ koo nar a defal publicité boo xam ne bii jox ko daraja joo xam ne mën naa am sax xëy na yëggu fa woon. Te lim leen ci gis nga défi bi mu leen sampal na leen quel que soit alpha dinaa dem ci élection yi, waaye du ñu nangu troisième mandat. Baatu troisième mandat boobu moo daf leen a metti. Te gars yi li ko Mbàkke am na ñooñ ñi mu wun ko wax ci biir.
D'accord. Lu mu ci mënta deew, seeni tractation yeeg yooyu yëpp, encore une fois, seeni texte loi yi nga xam ne dañ koy ràbb, ñii dañuy ne waaw dëgg la, ñee ne du dëgg, ñii ne ni ñu ko bindee du noonu, il faut comprendre kii kërëb kërëb jàppal, waaye c'est-à-dire dañuy ràbbal ay affaires yu compliqué, bëgg a jaxase suñuy mind saa su ne.
Waaye dañ koy salfaañe.
Te reggaeman bi waxoon na lu am solo: allez dire aux hommes politiques qu'ils enlèvent nos noms dans leur business, on a tout compris.
Mu ne lan?
Yes.
Déggoo ma de.
Te bu baax.
C'est vrai.
Tiken Jah Fakoly moo wax loolu.
Ah, moo waxoon loolu, déggoon naa.
C'est-à-dire que politiciens yi dañuy mën, dañuy bëgg di dox suñuy mind saa su ne, ci saa su ne fi la arrangé. Foofu ngay bëgg a jëmale askan wi par rapport
Ah, moo tax sax moo tax gisoo sax ne ñoo ñuy animé le maanaam ñoo ñuy jox li ñu war a débat. Ñun li ñu war a wax.
C'est ça.
Fi mu ne fond wu Covid bi déggatuma ko ci wax.
Accident yi.
Accident yi. Maanaam fàtte nañ ko. Débat yi soxal askan wi dëgg dëgg te war ñoo jariñ.
Ñoom ñooy mener le jeu en fait.
Yooyu dañ ko bu ñu xëyee presse bi yëpp ci la ñuy bind.
Voilà.
Ñuy revue de presse yëpp loolu la ñuy revue de presse, ñoom Maodo ci la ñuy xëy di ci gont. Léegi ñoom ñoo ñu jox li ñu war a wax. Ñu sëggaat ci loolu di wax.
Maanaam vous nous dites toujours qu'ils sont minoritaires et pourtant c'est eux qui mènent la danse dans ce pays. Ñoo ñuy won fi ñuy aw ak fi ñuy jaar ak lii doon débat.
Non, C'est que ils font Non, ils font l'actualité mais négativement.
Imposé ñu ko.
C'est ça malheureusement.
Oui, mais nous aussi on accepte négativement.
Oui, absolument.
Et on les suit.
Parce que si on parle pas de ça, le pays loolu la fi am. Lu fi am dara mu fi.
Ñu itam kon
Xanaa leen fi waroon a am ñu koy wax te da nga koy wax a wax bay bëgg a dee. Mooy ngay xool fi mbay mi toll, comme ni ñu koy faral di waxee, xool askanu Sénégal dund gi ni mu méttee. Nangam ak i nangam lañ fi yokkoon courant bi, et cetera. Mais nit ñi, yow sax mas nga ma ko wax fi benn jour. Nee nga ma Sénégal booy wax farata doo am ay vues yu bari. Da ngay fekk booy dugg ci détails yi nag la gaa yi déglu. Mais tey jii su ma ne woon léegi nañu xoolaat, parce que transporteurs yi kët demoon nañ ci sëñ Muntaxa, teggi nañ, jox nañ orma sëriñ bi, nangul nañ ko lam wax, nee nañ ko may nañ la lépp. Bu màggal gi jeexee Kazu Rajab bi daañu del siyaat waxtaan ak yow ba xam gars yi lañ waxoon. Te gouvernement bi nee na fa mu toog nekkoon démb ak barki démb du delluwaat ginnaaw. Yooyu mën nañ ci wax, xool askan wi fa mu toll. Waaye tey boo ko waxee danaan transporteur seen yoon nekku ci. Mais tey boo tuddee kenn wala nga tudd koo xam ne gis nga, danaa ko wax sax ci Ousmane Sonko. Gis nga Ousmane Sonko mii, ñu baree baree bare léeg-léeg ci ñi nekk ci yenn parti yi dañ koy tudd pour am buzz. Ci lañu ah bu tudd Ousmane Sonko kenn da leen di déglu. Il faut ñu jéem a jaar ci leen sànni ko xeer wala ñu xas koog yu demee noonu pour ñële kontaan, pour mën leen a déglu. Kon léegi Ousmane moom, comme li ngay wax léegi nii, am na ñoo xam ñooy jox bayre ña ca des. Mais boo ci waxul kenn du la déglu, kenn du
Waaw, mais loolu gannaaw ñoom xam nañu ko. Ah, te loolu la ñu kii seen àdduna yëpp loolu la di bëgg a dox suñuy maayin. Mais ñun tamit kañ la ñuy yeewu ñun itam, ñun askan wi, ba nga xam ne ñun doot ñu nangu ku diriger ak ku mu mënta doon diriger suñuy maayin, ñun ñi nga xam ne yàlla moo ñu jox xel, ñu bañ lànk ne xel bi ñu yàlla jox léegi ñun dañ koo bàyyeek ay doomu aadama ñu ñuy diriger nu mu leen neexee.
Mais loolu ci la Waaw, ñu ngi affaire bi Non, xam nga loolu déedéet, déedéet, buñ koy laaj, buñ ko waxee noonu, buñ koy laaj pour àgg foofu lan lay wax du bokk ak buñ àggee buñ toogee la ñuy wax.
Non, moi je parle des faits ak ñun ni ñuy réagir par rapport ak tous les jours ce qui se passe.
Ndax buñ la ko Waaw, non. Waaw, non, ni ñuy réagir mooy gis nga kii bëgg a falu te waxu la dëgg, bu faloo def la ko neex, loolay jikkoom. Waaye am na loo xam ne boo ko waxee nit ki du la woteel. Mais dana lay nax ci ay comme ni ko Mbacke waxee sëmbale ba ma defee danaa def lii, danaa def lee nangam. Mais nag réew mi dana soppeeku ji, réew mi dana changé, ndax léegi mentalité yi, non, attends.
Xanaa ay cent cent.
Non, du ko mat, du mat 100 ans, parce que gis nga waxoon naa fii ne bu nu wutoon, gis nga régime bi nii, régime bi.
Lii kat waxoon déedéet, xam nga lu tax?
Waxu ñàkk yaakaar dëgg nga ko doon.
La non, l'an 2000 yooyu itam waxoon nañ ñu lii.
Waaw, dañ ñëwoon Sénégal comme Paris.
L'an 2000 waxoon nañ ñu lii.
Non, loolu ay kii la rek.
Ah, yooyu itam.
Ay slogan la rek ay.
L'an 2000 waxoon nañ ñu lii, slogan boobu noonu, réew mi dina soppeeku. L'an 2000 ñëw ba léegi.
Mais
2023 ngeen naan ñu encore réew mi dina soppeeku.
Mais ñi
Ma ne la xanaa loolu ay 100 ans, 100 ans, 100 ans, 100 ans, ay fii ak 1000 ans lay doon.
Non, mais xam nga ñi falu tey ji loolu lañ doon wax, buñ faloo lii la ñuy def nangam ak nangam. Sénégalais yi gis nañ ba léegi, c'est vrai que nag am na lu ñu def lu baree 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 bari, waaye nag Sénégalais yi gis nañu ne ah, mbir mi des na lu baree bari. Léegi nag loolu, parce que xam nga am réew sous développement baaxul. Gis nga tey ñun li ñuy discuter nii, bu doon dans les pays comme européens là, askan wi ñu ngi ci yeneen. Am na boo demee dans les pays de l'Est, toppatoo wuñ sax ay gouvernement. Day gis benn premier ministre bu la romb yo war vélo nii di dem.
Ñooñu loolu tout est bien organisé.
Toppatoo wuñ ko.
Loolu boo fa laalee dërëmu état, am na nu ñuy def ak yow.
Parce que ñun dañoo Voilà.
Et puis mu ñu jàll ci leneen.
Ñun nag
Tout est bien ordonné, tout est bien organisé. Mais tamit xam nga oustaz, boo nekkee ci réew boo xam ne priorité yi saa su ne dañ koy tegee de côté, ñi nga xam ne ñoo war a imposer yooyu priorité di topp ci lii ngeen di wax ni, moo tax ma ne kon ñun fan lañ jëm aussi.
Oui, mais xam nga yaakaar ba ku bëgg sa yaakaar tas rek teg ko ci politicien. Yaakaar, parce que politicien moom bu fekkee du ko, parce que du métier. Te am na ñoo xam ne dañ ko def métier ci réew mi. Am na ñoo xam ne yaakaar nañ ne bu nekkul ci état dof nañ, bu ñu yëgul ci fonction pour nomination politique dof nañ. Léegi nag ñooñu dafa am ñoo xam ne dañ leen di baabaale. Dañuy bu ñuy napp jën yi, ñooñu la ñuy baabaale, ñu wër leen ndombo, ñu tuddee leen ay base.
Xam nga lu tax ma wax loolu?
Waaw.
Oustaz, nga baal ma. Tey defe naa président Macky Sall mu ngi dalal xaw ma 20, 40 président chef d'état yu jógee ci àdduna bi ju bëri.
Fii nii Sénégal.
Macha Allah. Waaw.
Ah oui, loolu baax na.
Tey ci suba laa ko yëg.
Ah, kon am nay gan.
Ay ay Balai diplomatique la.
Am nañ gan, am nañ gan. Xaaral rek, déglu rek. Am nañ gan yu bëri yu mag yu ñëw ci réew mi. Président Macky Sall bu weesoo politique bi, li tax ñu fal ko président mooy président Macky Sall quand même kàngam la. Dañ nekk ci réew boo xam ne tamit boo waxee benn Jëm ci Macky Sall, ñu fettali la fete wala ñu saaga la. Gis nga Maodo Faye mii tey bu waxee ci benn nit, ah, wax ci lu baax, ñu reprendre la ne gongo. Bu ëllëgee boo waxee safaan ci nit kookee, ñu dalal la ay saaga ak yu ni mel, et cetera, et cetera. Léegi loolu miin nañu ko ci mim réew. Léegi bu fekkee ne président Macky Sall, c'est pas pour rien qu'il est quand même chef d'État, mu am ay compétences am, man du ñuy wax jamais ci compétence am, parce que boo ko bëggee wax sax ñu ne la yow da nga far wala
Dañ lay tënk, dañ lay tënk ba doo kii. Mais nag nañ ci wax, nañ am courage.
Mais dañ ciy wax, man
Non, damay joxe exemple.
Ci accès war a wax Waaw,
Damay joxe exemple, pareeguma. Ousmane Sonko qui est l'opposant bi gën a fës, ah, bu ñuy wax ci moom, à chaque fois waxi massage lañ may wax, waxi massage, massage. Ousmane Sonko quand même bu accès fii am na ay compétences, n'est-ce pas? Mais compétences yooyu man kañ laa koy xam?
Absolument, absolument.
Il faut peut-être ma dem documenter wu wala ma dem defi ay kii, parce que kenn du ko wax, parce que bañ nañ ñu xam compétence su ñii ak ñee ak ñee.
Parce que kenn du ko wax.
Boo waxee ci président Macky Sall ak li mu mën yëpp ci wàllu liggéey, ci wàllu diplomatie, ci wàllu lii ak lii, ñu ne la da ngaa far, bàyyi li kii wala saaga la wala dóor la kii. Nga wax Ousmane Sonko li mu baax la yëpp, et cetera, ñu ne la xamoo dara, kërëb kërëb, jàppal bàyyi. Finalement, ce qu'on accepte ici, c'est qu'on nous parle de qui couche avec qui, qui va voir telle fille, qui va voir tel garçon, et cetera. Voilà, léegi débat yooyu lañ ñu bëgg imposer, mooy ay vie privée. Moom la ñu war di waxtaanee matin, midi, soir, mais lépp luy compétence ak luy jëmale suñu réew kanam warta nekk débat ci
Absolument. Non, tu as parfaitement raison. Man sax da nga maa dimbali waale, parce que man ci sama bopp defe naa ni bay bu fekkonte ni dañu yàlla rek a tax ñuy wax, dama naan man li ma défendre Macky Sall sax xanaa défendre ma ko Sonko. Ca wax sa xalaat ba lu jiitu muy falu. Wax naa ko fii, waxate ko fi. Am na benn ministre boo xam ne bi Cheikh Mbacke Sakho la tuddoon.
Ndeysaan.
Mbacke Sylla mi normal war na ko xam.
Yàlla na ko yàlla yërëm.
Yàlla na ko yàlla yërëm, dafa faatu. Bu ma daan pare wax sa xalaat dafay kontaan, woo ma, remercier ma, parce que boobu waa PDS ñoo fi nekkoon. Courant bi di coupé, may ma ñuy xam nga rajo Sud FM moom dafa am équilibre, mais kenn moomu leen. Ñuy wax dëgg gi, waa APR yëpp di ma apprécier. Tey jii su ma waxee dara ci Ousmane Sonko lu baax, ñoom ñëpp ñooy dem ci seen panel yi naan numéro diwa ngi nii, def leen nii nangam ak nangam. Li nga wax nii alxuraan la, dëgg gu wër péng la. Fii laa toog wax ci bilan Macky Sall ne kenn mënu koo jam ci wàllu bilan, parce que sur le plan infrastructure, te li nga wax tamit dëgg la, Macky Sall réussir na ko, mais Macky Sall kàngam la, jàngkat la. Macky Sall borom xam-xam la de, mal en dépit de politique yu demee noonu, politique ak yooyu, Macky Sall borom xam-xam la, borom xel la, am na vécu politique. Directeur campagne yu Ablaye Wade la nekk fii ba président Ablaye Wade ci boppam sant ko, gërëm ko, ne ko mosuma am directeur campagne bu mel na yow. Yaa ngi dégg, mu jiite fi Assemblée nationale avec personnalité ak courage. Formé parti, nekk fi premier ministre, nekk fi ministre de l'intérieur. Macky Sall amul lu ko nit mën a jaay ci wàllu politique. Xam nga kon kooku yàgg nañu wax méritam. Mais tey su ma nee woon rek Ousmane Sonko nangam, ñu ne Maodo Faye dafa faral Ousmane Sonko, bàyyi na Macky Sall.
Loolu garaawut wax ak
Léegi te loolu garaawul.
Garaawul, waaw.
Léegi nag gis nga nag, léegi nag yooyu nag war nañ ko mën di wax.
Ça nous touche plus. Mais maintenant, ñëpp ku ci nekk da ngay wax li ngay wax.
Absolument. Léegi nag ñun ci suñu bopp nag dañoo emporté, dañu emporté léegi yóbbu nu ci dundu vie privée doomu aadama te duñ jariñ dara.
C'est ça, c'est ça.
Man moom laa waxoon benn jour ci livre Yérim Seck bi, ba ma ci interrogé na ma lan nga gisee livre bi, man leen lire naa ci lu baree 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 bari, mais damaa xamul man lu ci indi diwa nga ca corniche ba. C'est-à-dire que livre ni mu amee solo, nga xam day resté nekk ci bibliothèque yi di xam-xam, nga xam ni xam-xam la, comme yow ni ngay bindee. Affaire bi dafay resté ay at, téeméeri at. Nga bind ci wàllu réew mi, bind ci économie, bind ci géographie, bind ci wàllu centrale bi nekk fële Bargny, amoo loo cay yokk lu gis na diw ci ab corniche. Loolu lan la ñuy jariñ?
Dama yàgg leen dégg ngeen naan yéen réew mi ku ne am na looy nëbb.
Waaw. Lan la ñuy jariñ? Absolument. Et moo am.
Yéen a ko wax fii. Ku ne ku ne ku ne ku ne, ça englobe tout le monde.
Oui.
Am na looy nëbb.
Da xam nga lu ma la ci tegal, yàlla nañu yàlla.
Te Rappeur ba ne woon na ku wéet xam sa bopp.
Dama ni xam nga lu ma la ci tegal.
Sutura rek, sutura rek.
Lu ma la ci tegal mooy yàlla nañu yàlla suturaal. Waaye ku yàlla muri sa sutura nga rus.
Est-ce que
Ñun ñëpp a yem.
Waaw, léegi nag baat bi nga daanele muy ñun ñëpp a yem. Léeg-léeg ki bëgg a yem ak ñëpp it, loolu mën na koo yóbbee ci mu def lu mel nii nga daaneele ci livre beeg yeneen yi nga xam ne moo ci aju. Xam nga tey boo doon seetlu ca xale yu bokku tëdd, yàlla dogal kenn ki tuur ndox. Moom la ñuy wax sawlal, nañ ma baal. Bu njëkkee yow gis ne tubayam daa tooy, boo moytuwul mën naa dem root am ndox, kenn ku ne mu sottil la sa wet. Bu ñëpp tooyee kenn du xam ku saw ak ku sawut. Wala ki yàq tubayam taqal yeneen tubay yi. Bu yeewoo lam bëgg a wax mooy ñëpp a yem. Réew mi daa am ñoo xamante ne seeni sikk tax na bu ñu sañoon ñu yem ak ñëpp. Waaye nag ala kulli xaalin moom, ñëpp mënuñoo yem, parce que bu ñëpp yemoon am ñu gedd seenub cër. Li ngeen daaneele léegi lu am solo la ci wàllu maanaam wone yi nga xamante ne nit ñi jàmbaare nañ ko, baaxle nañ ko. Maodo wax na lu bari ci njiitu réew mi. Moom en tant que nit damay wax ne lu baree bari manees na koo jàng ci moom. Xam nga lu tax? Mooy nit koo xamante ne da ngaa tàmbulee ci fu dara nekkut, tàmbulee ci famille bu néew doole, waaye am góorgóorlu ak volonté ak ndimbalul yàlla ak jaarale ko ci ñu la jàppale ba mu agsi fii mu agsi tey. Gis nga ñi ko xam dëggantaan njaay moom ci jëmmam.
Buñ la seedeelee ci moom, nga gis ne nit ku nite la comme sénégalais yépp, nit ku baax la. Léegi nag leneen li nga xam ne moom la nit di critiquer ci moom, li ci doon lu nit di séparer mooy du jëmmam, waaye mooy état, mooy li ko mooy liñ dajale ñun ñëpp dénk ko ko, nga xam ne ñun ñëpp kenn ku ne daa dajale tuutam, am lu muy xaar.
Mooy li mu yor la, li mu yor. Voilà, li mu yor, li mu yor, voilà. Voilà.
Bu ca jotut, am na sañ-sañu ne ko lii jotuma ci. Bu gisee ñu def ko nuñ ko defewut, am na sañ-sañu ne kii niñ ko defee defewuma ko noonu.
C'est ça.
Loolu moom lu yaatu la.
N'est-ce pas?
Li tax li Maodo di wax léegi, man loolu gis nga, man moom damaa jël décision sax, lépp luy waxu politique wala façon yooyu, fii laa koy waxee ci micro bi. Waaye su ma ci génnee, amut ku ma mën a waxloo ci Ousmane Sonko, amut ku ma mën a waxloo ci Macky Sall, parce que itam taluma loolu, taluma loolu, am naa yeneen priorité yu dul, voilà, yu dul voilà, doy na ci sëkk nag.
Du ma man du ma ko def, man dama koy bañ. Jotaay yu ma dem ñu nga bëgg a ma imposer waxi politique, ma ne la déjà li ma koy wax ci rajo rek déjà bëri na, doy na.
Nga xam ne lii sax ñàkk pexe lay doon, ñàkk pexe lay doon.
Su ma génnee leneen laay wax quoi, ci leneen,
Waaye ñun ñi sax léeg-léeg benn siise ñëw, ñun ñëpp malgré nga ciy wax, parce que daf lay sene, doo xam sax li nga ci bëgg a wax noo ko ciy waxee.
parce que dafa Sénégalais yi nag ak ñi ñu ko sañ a wax tamit tam matin, midi, soir aussi, loolu la ñuy bëgg di kii.
Waaw.
Politique, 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 politique.
Waaw, xam nga ñun dara xewut moo tax ñun.
Ah, bu ñu toogee seen bureau, ñu nga ca kii ba internet, site internet, information kak.
Waaw, voilà,
Bu ñu nekkee ci tali bi, ñu ngi connecté. Bu ñu nekkee ci jotaay yi, ñu ngi wax Sonko, Macky, tarara matin, midi, soir.
ñu ngi connecté. Waaw, mooy li Maodo doon wax, li xam nga loolu moo créé ay nit. Loolu moo créé ay nit ñoo xamante ne fi mu ne ci xew-xew boobu, ñoom ci lañ créé woo far.
Ouais. Waaw.
Nga xamante ne gannaaw ay vie day fay. Yow bëggoo coow li jeex de, coow li ñuy wax at ak nangam, maanaam vie ci YouTube bi day fay.
Nga ne luy fay? Day fay.
Dégg naa day fay, comme day fay diirub 2 at yii. Am na ñoo xam ne bëgguñu coow li jeex, saa su ne ña ngay def live.
Mbacke Sylla, dëgg la.
Buñ defee live, Maodo Faye moo wax nangam, Aji Sarr, Ousmane Sonko.
Waaw,
Nga gis ku ñàkk fayda koo xam ne day yàlla xam na ne moom war naa mën a jàngi wala mu liggéey, waaye loolu lay yor téléphone am nga di seetaan.
wallaay.
Ki lay jox information yi léeg-léeg bitim réew la nekk, xamu ci xal wala kasiran, xamu ci dara, maanaam da koo raasaatu, dajale ay affaire, ñëw di la ko dóor. Gis nga noonu ñuy alimenter débat bi, dafa am ñu ciy dund. Lu xew rek am na ñoo xam ne jariñu nañ ci, waaye lor yim ñu lor nag mooy ni askan wi mel ne ñuy nelaw, mel na ñu pare te pareeguñ.
Bien sûr.
Gis nga bal dañ daan wax naan mbir da nga koy tal. Ki ñu dogal aw sas mu war koo bay, bayagut sasam, dem toog ca garam place ba di lépp, xamut ay priorité am. Ndaw li war a toog jàngi, war a jàng ay leçon, wala mu war a liggéey, wala mu war a liir, wala mu jàngi mbirum diineem, mu ne ko fa ñukk bëgg a fas yéene rey boppam ci ab groupe WhatsApp, yendoo sànni audio wala di wër nit naan naa féq ngaa ko saaga, kooku xamul ay priorité.
Waaw, vraiment dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Laaj bi nag mooy fa la ñuy tëjee sax, oustaz, naka la ñu def ba agsi 2023, aujourd'hui yenn problème yi waroon féete boor muy nekk débat, ay question de troisième mandat ak yu ni mel. Juste, c'est pourquoi je disais tout à l'heure, xam nga bi ñuy wax l'an 2000, ñu ngi dem ci l'an 2000 et cetera, am na ñu ne amoon nañ yaakaar yu bëree bëri bëri. Bu ñu ñëwee ba 2023 ba léegi ñu ngi wax yi deuxième ak troisième mandat, deuxième quinquennat, kee naan la troisième mandat. Juriste yi nga xam ne dañoo jàng kii ñëw nee la nii lañ ko bindee, waaye ni ñu ko bindee bi ñu jàddee fii dañoo dugal fii lonkal fële, après bi ñu ko lonkalee nii kii. Donc boo ko mënee comprendre, il faut nga lonkal fële, nga jàdd gauche, après nga duggaat droite pour nga mën a comprendre ne deuxième la. Que la ñëw nee la non, troisième lay doon, parce que boo ko lonkalee fii quoi, nga dugg fee, jàddal koñ, jàddaat koñ, et cetera. Comment est-ce qu'on peut en 2023 réglé wuñu problème boobu? Maanaam tey waroon na fekk ñu pare ci ay affaire de kii moo war a ñëw ak kii moo war a, dañuy naan kañ kan mooy prochain président bi war a ñëw ci at yii di ñëw et cetera, ak lan la war a continuer ci lii fi jógee et cetera.
Xam nga mandat bi ak quinquennat bi moom bokkuñu. Bon, moom ñaari ma.
Waaw, non, moo tax bëgguma dugg ci boobee débat
Waaw.
Luy kenke na
quinquennat ak mandat. Dama ne ñun loolu lañ ñu dugal suñu maayin ba jaxase suñu maayin nii.
kenke naa kay
Dama ne est-ce que taay jamono jii ñu ne waruñu fi woon nekk di wax leneen plutôt que ay quinquennat ki mandat
ak i tàng na.
Waaw, mais xam nga ñu koy def mooy, xam nga ñu koy def mooy ñi nga xam ne seen njariñ, seen poche, ñi wër kilifa gi ci kaw, nga xam ne seen intérêt képp Sénégal ñoru leen, ñoom rek ñooy susciter débat boobu.
ak i tàngana?
Koo dégg mu naan diw sama candidat mooy nekkaat candidat 2024 nangam, fekk leeroon na ba pare. Réew mi ñorulu ko, ñoru ko, intérêt boppam ak poche boppam moo ko ñor. Ñooñu nag ñooy dem nag ci ba kër buur nag, nekk fa nag, ruugu fa, naan la defal nangam, defal nangam, yow daay nekkaat suñu mbër.
Waaw, léegi ñooñu nag,
Su ko defee ñooñu ñoom bu réew mi tàkk seen yoon teewu ci, ñu dem làqatu ji.
léegi ñooñu la askan wi ak ñi ñu ko sañ a wax ñu bëri ne dañuy gis injustice yu bëri di xew saa su ne, duñu réagir, ñu bàyyi mu sedd ne peut-être noonu la war a demee, noonu lay demee. Injustice di am rek, injustice di am rek, ñuy bàyyi mu sedd. Bu coow jibee rek ñu ne non, il faut que mbir yi sedd, il faut que ñu bàyyi coow li, ah non, il faut kii et cetera.
Déedéet. Oui.
Ba injustice yi di tegaloo, foo nekkoon?
Waaw, mais loolu wax naa ko ci Ousmane Sonko. Mais loolu, mais tu as raison, mais il a raison, ah.
Non, non, c'est une question à se poser. Benn instant, man je parle ni de Ousmane Sonko ni de qui que ce soit, je parle de façon générale.
Mais oui, mais dama ko jël. Non, j'en ai donné un exemple.
Il y a plein de choses qui se passent, des injustices dañ koy dund, nit yi di bàyyi mu sedd.
Oui.
Ñu dem ba cappaandaw la, affaire yi di bëgg a tàng, ñu ne non, il faut que mu sedd quoi, il faut que, mais yow ba injustice yi am, réagir.
Moo looloo tax dama la man damay jël sama courage à deux mains. Loolu dama ko yàgg a wax fii ba joxe ci turu Ousmane Sonko ne nit ki soo ko bundu xatalee, singili ko, puus ko, dem ba ca miir ba mënatu la dem, mu sax boo ko dàqee ci néeg bi tëj ko, day jékki-jékki attaqué la. Léegi nag ban koy sonal, nit ñaa ngi foon, waxuñu dara. Biñ koy xoqatal, ñu ngi foon, waxuñu dara. Bàyyi ba nga xam ne léegi jóg naag mbooloom, ñu ne léegi nitu fitna la. Xam nga loolu kenn xamul lu muy firi.
En tout cas, jërëjëf Oustaz Maodo Faye. Quel que soit alpha, vraiment mbir yi, liggéey bi bëri bëri na trop li nar a ñëw. Moo tax ma ne la xanaa fii ak 1000 ans la ñuy xaar yooyee job ñu mën cee pare. Mbacke, maa ngi lay sant di la gërëm.
Waaw kay, ni ko.
Jërëjëf. Débat bi xam naa da nga ko continuer ak Oustaz Alioune Sall.
Waaw, incha Allah ëllëg.
Ëllëg incha Allah. Oustaz, ëllëg daan fi dalal Alioune Tine.
Alioune Tine, waaw.
Di Voilà, fondateur bu Africa Jom Center.
Africa Jom.
Alioune Tine mu ngi def actualité jamono ji. Ëllëg moom la ñuy sekkal waxtaan ci ndekki li, émission nandite yi. Sport bi la ñuy jeexalee, Nicolas Jackson ak ñoom it Alfred Gomis ak Sadio Mané. Da ngeen ko gis ci vidéo bi ak nouvelle yu neex yooyee concerné sunu ay joueurs. Merci beaucoup à l'équipe digitale, merci à l'équipe technique, merci à vous d'avoir été si nombreux à nous suivre et merci aux sponsors qui vous accompagnent tous les matins et vous permettent de suivre dans les meilleures conditions votre émission préférée, Ndekki li, émission nandite yi. Demain, nous serons avec monsieur Alioune Tine de Africa Jom Center. D'ici là, n'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous, à demain.
À demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Ñu dem.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch, Ñoo leen doon may seen émission ndekki li.
Orange.